Ousmane Sonko wala boog maa ngi ñëw ci loolu. Cheikh Niass mi ñu xam ci Walfadjri, defe naa amul élément. Alaaji Modou def na daal Assane ab contribution boo xam ni mi ngi noonu. Wax na groupe Walfadjri daal dafay dundee découverte depuis le début de l'année, découvert depuis début de l'année, maanaam depuis commencement wu at mi daal ci découvert la ñuy dund. Waaw, nee na Walfadjri amul publicité itamit daal ci kanam dinañ dàq ñu bare bari bu fekkee situation bi muy continuer. Rendre naat hommage ku mel ni Youssou Ndour ak yu ni mel. Te aide de la presse bi daal jaarul waat, tegewul ci yoon daal. Wax na daal def na cri de cœur daal moom Cheikh Niass. Kon daal nañ ci jóg balaa télé bi di ñuy dàq. Waaw, ñuy dàq ay nit te bëgguñu ñu dàq ay nit.
Waaw, am na solo soxna bu Cheikh Niass, ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko tawféex te bàyyi ko fi ba liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey, Yàlla mottalil ko ko. Moom ay rakkam yépp. Di wax ni nag loolu nag lu am solo la, maanaam nit ki fi nga toll nga di ko xamal ñi nga nekkal, looloo gën nga bàyyi leen noonu salaire tardé ñu naan sa waay fayatut wala nangam lu bari am daal ñu naan sa waay léegi nangam. Mais boo leen xamalee say situation, ñoom danañ comprendre. Weer dee boo leen fayatut, dinañ xam ne dëkk bi xaalis a amul groupe bi. Waaw, te it macha Allah daal, en tout cas daal soxna bi Cheikh taxawaay bii mu taxawee baax na.
Baax
na gën a bu fekkee Yàlla dogal na muy wax sax, ndax man damaa jàppoon ni ginnaaw taxawal na groupe de presse bi, am na kilifa yu yor groupe bi ñu ngi doxal. Bu fekkee dara war naa am, ñoom ñooy génn wax, ndax boo dee xool kam soutenir di Youssou Ndour sax ak situation bu mu mën a ne, mënoo xam position Youssou Ndour, mënoo xam ba xam Youssou Ndour a ngi si jafe-jafe, mënoo xam ba xam Youssou Ndour nekkut si jafe-jafe. Te man li ma gëm, man Assane Mesere, mooy Youssou Ndour jàpp ma ne dina nekk si ay jafe-jafe si groupe de presse, jàpp ma ko.
Du ko doon.
Du ko def, du am jafe-jafe.
Pourquoi?
Ndax damaa jàpp ni suñu borom mane na ko gan te lu mu bëgg a régler régler ko. Da nga daan dégg fii Alhaji Sidy Lamine Niass ni leen man duma toppatoo Youssou Ndour, ndax weer mën naa dee Youssou Ndour dem si sees tëgg ñëw fay ay employé ba may leen, te moom bu woote woon Grand Théâtre exemple kenn du dem. Kon nag moom day def lu mu man. Kon nag Youssou Ndour tey jii bu ko neexee salaire weer wu dee mën naa dem di fay te du laal li nga xamante ni moom moo am ay recette. Kooku kan Youssou Ndour damaa jàpp ni dafa am lu mu bëgg a régler, ndax réew mi ni mu doon doxee dafa normalu toon, te moom it ni mu taxawalee groupe de presse am normalu.
Youssou Ndour.
Waaw.
Ah kay, jaar na ko ci ay papier, kayit du leer na.
Non, pas loolu, pour ni muy jëlee.
Ah, jël bi, ok.
Moom sax dina loraale ñeneen ñi nga xam ne dañuy taxawal groupe de presse, bokk na ci ITV ak yeneen.
Ci naka?
Mooy tey jii ngay taxawal groupe de presse, dem xooli ay ponkal nga rocc leen, fay leen ay millions, installé leen, te ponkale bu ñu ñëwee foofa duñ dox ni ñu doon doxee fa nga leen roccee. Amul benn ponkal booy gis muy dox fenn nga dem rocc ko fay koy millions ñëw roof ko mu dox nam doon doxee.
Waaw, mais Walf deful lool, Walf roccu
Waaw, moo tax ma wax ko, dama ne ko Youssou Ndour laa wax.
Waaw, xam naa.
Ni mu doxee comme Youssou Ndour mi muy soutenir. Ma jàpp ne nag Youssou Ndour dafa bëgg a régler waat këram, defaraat ko, bu ko defee ñi doon fayee ko ay millions te doxuñu ñooña démissionné. Waaw, ndax moom dalay defal contrat boo xamante ni yaakaar naa du la dàq.
Waaw.
Yaakaar naa ni Ki nga indi keroog, nu mu tuddati, ndaw soosu.
am na ci ñu ko am. Kan la?
Ki ñu teg fii keroog.
Kii.
Yàggut.
Waaw, femme bu pànk boobu. Nu mu tuddati?
Kooku Binta Diallo si boppam.
Binta Diallo. Waaw.
Nee na man sama kër laa toog liggéeyuma te weer wu dee ñu ngi may fay.
Waaw, bari na ci ay morom.
Nee na nag ma ne lii doonatul ngor ma di ko lekk, ma démissionné.
Moom démissionné.
Waaw, nee na démissionné, bàyyi na leen ne salaire ne bu leen ma ko joxati, ndax am contrat bi mu am Youssou Ndour du dàq kenn. Mais nag yow mi nga xamante ni Youssou Ndour liggéeyalootu la, yaa ngi sa kër wala yaa ngi liggéey sa liggéey, yow it démissionné, xamal ne Youssou Ndour moom doyal na ci yow.
Ok.
Comme que doyal na ci yow, démissionné nga bàyyi ko ay salaire. Xal na loolu la bëgg a régler ba pare defaraat këram, xoolaat salaire yi, tëj ko liggéey. Xañ na loolu la bëgg a xool, même jàpp ma ne daa nekk si jafe-jafe. Léegi nag moom bu jàppee ne Youssou Ndour daa nekk si jafe-jafe, mooy mu ñëw jege si ko, xamal ne dafa nekk si ay jafe-jafe. Moom nag mën naa nekk si jafe-jafe ndax bokkut ak Youssou Ndour.
Cheikh.
Waaw.
Nu muy nekkee ci jafe-jafe, maanaam ci jafe-jafe comme?
Non, comme rek comme que amut feneen fu mu mën a liggéeyantee xaalis. Man jàpp ma ni ah mën naa lijjanti xaalis feneen. Kon nag il faut que rek mu gën a génn dem bitim réew, xooli sunu baay Ahmed Khalifa Niass, xooli Alhaji Sa Ndiogou ñoom.
Bitim réew lu mu fay def?
Wuti xaalis.
Ah.
Wuti xaalis.
Modou Modou ji.
Déedéet, wuti xaalis.
Nu mu fa mën a wutee xaalis?
Non, am d'affaire dañuy dem bitim réew di wuti xaalis di indi.
Waaw, man ke loolu ma jaaxal ci naka.
Ñoom Amérique signé wutoon ak Walfadjri dara.
Amérique.
Waaw.
Amérique gi.
Day am na réew yoo xam ne dañuy nekk bitim réew, dañuy signé ak télé yi, dañuy am contrat télé yi.
Contrat kii la.
Télé ba.
VOA.
Ah ok, mooy seen émission boobu.
Yooyu da
Loolu mën naa décanter situation bi.
Yooyu defe naa kii
Yooyu kee da ko daggoon.
Loolu gisatoo ko de.
Non, dañ koo dagg.
Waaw, loolu amatul.
Waaw, dama ne yooyu ngay dem nga dekkal ko, yooyu day dugal xaalis, nga dekkal yooyu. Bu ko defee état beet ñëw, yim la war a jox mu jox la ko, yow it li nga war a def nga def ko. Mais tey jii état bi bi mu ñëwee dafa concentré wu, ni ma ko waxee, si site internet yi wala boog TikTok yi, wala boog bu ñu bëggee def seen message, statut yi donc seen message mën na see jàll, Facebook seen message mën na see jàll. Moo tax affaire yi day am ay conséquences. Te bu njëkk am na nooy taxawee, maanaam bu programme amee rek boo demee mën na ne see fay ay millions, te programme yi léegi yi génne millions bëreetul. Kon daal loolu moo tax xaj na mu nekk si ay jafe-jafe. Ñu ngi koy ñaan mu génn si état bi, li ñu ko mën a jàppalee ñu jàppalee ko, loo ñu jàppale ko. Waaw, ñuñ ja état bi nañ jàppale Walfadjri, jàppale TFM, jàppale Sen TV, jàppale yépp. Mais duñ jàppale benn télé bàyyi benn télé. Bu fekkee jàpp nañu télé yépp ñu ngi si ay jafe-jafe. Journal Sud FM bi fan yee yaa ngi ko doon dégg. Kon nañ xool nuñ leen jàppalee, ñu defaruwaat, xoolaat seen salaire yi, xoolaat seen doxalin, xoolaat seen kër yi. Ndax it am na si ñoo xamante ni son bu groupe de presse yi ñu nekk moo dàq seen kër.
Maanaam?
Bu ñu xëyee seen bureau yi, bu ñu taalee clim bi, 8 heures lañ koy taal ba 17 heures, frigo bar bi du fay. Waaw, loolu boo si yoree kër gu mag nga xam ne ay lu mat ay 20 clim ko, courant bi bu ñëwee ay millions la nga bëgg koo fay, day metti.
Ah, mais nit ñi mënuñoo nekk ci mbedd ma nag.
Ma ni mën nañoo nekk si mbedd mi, kër télé yi nañu wut saal bu mag, def fa ñaari clim, ni leen ñaari clim yi 8 heures na tàkk ba 17 heures. Mboolem ku nekk ci sa bureau nag, bu fekkee aw tàngoor lay bëgg a rey te mënoo yem si ventilateur, nga ñëw sa saal ba.
Wala mu wuti wantaay.
Waaw, mais nañ éliminer clim yi nekk si groupe de presse yi, nañ ko def fenn, ku bëgg seerlu dem foofa. Mais groupe de presse yi.
Mais da nga jàpp ne kon clim yi ñoo seeral affaire.
Waaw, clim yi daw, télé bi di daw, télé li muy consommé si courant, ah, daanaka 15 jours yu ne nga lakk lu ëpp 100 000.
Ngay fay émetteur ba fa mu ne.
Ah non, loolu daal li koy waay mooy nañ wàññi clim yi, wàññi, wàññi, wàññi. Am réew bu fekkee dañoo dox jëm fenn, da ngay ànd ak ñoom dox jëm foofa, nga wàññi yenn kii yi nga xamante ni yaa ngi koy def. Joxe hélas.
Yow Cheikh Niass di wut ay solution ngay fay Ngay fay clim yi.
Solution laa ko wutal nii.
Yaa ngi indi problème ba nag.
Clim yi dina riñ te bu leen wax fay leen ko, nañ ko wàcce, na wàcce clim yi. Clim yëpp na wàcc ci suuf.
Na dem ci modulaire bi daal mu wàcce.
Groupe de presse yëpp laa wax. Ba si yéemu mi sax.
Déet, man moom du ma toog, man moom yow xam nga, yow moom xam nga boo ma gisee bureau ba xam nga.
Mais waxuma la wàccil clim yi laa, bu fekkee yaa ngi koy def groupe de presse.
Ah, ma wàcce yëpp.
Waaw. Benn rek baax na, benn rek baax na. Ku bëgg ñëw nga rési.
Rési.
Ku bëgg a seetlu nga ñëw rési.
Pourtant nga dëgg de. Wala alaaji, il faut nga jëndi wantaay. Fu nañu teg fa wantaay groupe. Mi ngi noonu. Xam nga fii nag ala Assane boo fi tegoon ay ventilo du méngoo ak micro yi, loolu moo tax.
Fii ba jëru ko, fii moom mën naa am clim, mais bu noppee fay.
Kon bureau sawaay ma génn clim bi.
Waaw.
Ma génn clim bi. Bureau sawaay ma génn clim bi.
Moussa li muy taal bëriwul. Day saxaanaan.
Ñoogu Cheikh Niass de def na ay yëf yoo xam daal ñu ko dégg ñu bari ñu ngi naan ndeysaan, ñu ngi naan nañ ko jàppale, am na ñuy wax loolu, donte ne am na ñuy wax it contraire bi. Waaye daal wax nañu ay jafe-jafe yoo xam daal bu ñu ci sukkandikoo daal, bu fekkee nee na réew mi nii lay doxee daal, ci wàññi ay liggéeykat la jëm, te defe naa ay jamono amoon na fi.
Waaw, Cheikh Niass de déglu naa ko, dégg naa li nga xamante ni moom la wax, mais dafa am ay points yoo xamante ni bi jàpp naa ni waru ko woon a wax même bu koy jëf. Parce que mënoo fekk koo xam ne daf ne dafay xeex. Dañ ne ko ku ma xeex nga xeex la, ñoom ci seen jëmmi bopp ñu naan xeexuñu, ñoom sax ñu ngi daw xeex bi, nga bëgg a nekk ci seen ginnaaw ne yaa ngi leen di jàppale. Même boo leen di jàppale, mën nga leen a jàppale ci suuf, mais jàpp naa ni soxlawut ngay fësal jàppale bi, parce que Walfadjri jaar na fi ci ay situation yu bari ak état, et pourtant gisuñu TFM am benn taxawaay bi.
Waaw.
Au contraire sax TFM da daan am beneen taxawaay bu wuuteeg.
Ok, dañ leen daan enfance sax.
Waaw, taxawaayu jàppale leen.
Kon di leen jàppale, wax ne ñoom ngay yaa ngi leen di jàppale, loolu même bu fekkente ni da nga koy def it, mën nga woo ki ngay woo rek ne ko ñu ngi ci sa ginnaaw, ñu ngi lay soutenir, mais soxlawut di ko def ci penc bi. Loolu boobu erreur la boo xamante ne bi jàpp naa ni def na ko ci communication bi nga xamante ne bi def na ko. Ñaareelu mbir mi dafa am loo xamante ne bi li Assane wax na ko sànq sax. Léeg-léeg parfois waroo def yow say génn ci yenn yi, jël yenn dogal yi. War ngeen mën a wut stratégie boo xamante ne bi même bu fekkee ne dafa am message boo xam ne bëgg nga ko jàllale pour autorités yi capter ko, mu am ñeneen ñoo xam ne mën nañu porter message boobu.
Mu bañ a nekk leader.
say Génn, waaw, say génn di xaw a yeex, nga xamante ni mën nañu bañ a xam, parce que boobu ba nëga ni li la Assane wax exactement loolu laa doon xalaat. Dama ne boobu ba nëga ni déggoo Youssou Ndour génn. Ñoom bu baag yooyu ñooy wax ak journalistes yi, ñoom ñooy expliquer situation bi ñu nekkee. Te it def très attention aussi tamit, benn ñaar nga génn ne damay wàññi, maanaam di tiital, parce que damay wàññi boo ko waxee, maanaam wàññi nga say ñoñ ñi ngay liggéeyandool, seen crédibilité ca fa ñu dëkk ak ña ñuy joxalanteel.
Alir. Alir. Waaw, mais mën na wàññi alir liggéey bi.
Parce que tey am na koo xam ni peut-être bitig baa nga ko doon lebal, mais borom bitig ba dégg na ni wàññi.
Waru de moom.
Ah non.
Nga ñëw leb, ñun la ñun la xanaa déggoo titre bi.
Maanaam day Waaw, da ngay commencé gis gars yi dañuy commencé wàññi, am na ku doon ngoro ji.
Ñu ni ko baa duñ la wàññi.
Ñu ne kii la ñuy, ñii la ñuy waaj a wàññi.
Nga doon bëgg a leb oto.
Yaa ngi dégg.
Ñu envoyé la titre bi.
Maanaam dafa am yu bari yoo xam ni baat boobu nga wax yow mën na répercuté wu ci ñi nga xam ni ñoom nga nekkal. Comprendre nga, maanaam ci seen dund, parce que ñooñu it dañuy linké say wax ak ñooñu seen doxalin. Parce que maa ngi Walfadjri, am na koo xam ni kii bu la xoolee dégg na wax ji, dañuy wax ne ah, kii de boo deful ndànk ci ñi ñara wàññi la bokk. May wax mu bëgg maa profité naan day leb xaal ak day def nii. Comprendre?
Taa bëgg a dëgg.
Maanaam yooyu yëpp dafay am, dafay kii quoi, comprendre nga. Te rawatina am na loo xamante ni bii tey soo ko dundee nga xam ni am dund ngay jafe-jafe, sénégalais yëpp daa dee ñëw. Gis nga, nit da ngay sagal sa bopp, sag c'est très important. Nit ñu bari ay sag rek la ñuy demee asal. Nit ñu bari li ñuy ñoddi wallaay melul ni. Mais dañuy sagu.
Sag la rek.
Sagu mi ngi démarré ci tey am na yu bari yoo xamante ni bii askan wi jàppee nañ ko Walfadjri ci li xew. Maanaam am na télé yoo xam ne sax jàpp nañ yaa ngi ci position bu baax.
Bu baax, waaw.
Ci nguur gi fi mu toll nii.
Waaw, ba foo dem sax ñu dàq la foog nguur gi ngay.
Waaw, ba foo dem yooyu yëpp day joué.
Yow la.
Maanaam yow dafa mel ni kii nga léegi, yow dafa am yoo xam ni doo ko régler ci kaw, même bu fekkente bi yaa ngi régler, jéem a la jaar ci suuf, nga jéem a utiliser say connaissances et cetera, comprendre, expliquer, wax ak nga xamante ni bi ñoom nga war a waxal. Di publicité nga bëgg ku la ko jox ak yooyu, rapprocher kii. Yow yàgg nañ la xañ ay publicité, c'est parce que état moo fi nekkoon, nit ñi ñemewuñ la. Tey ñi nga xamante ni bii tey ñooy ñiy joxe publicité léegi mënatuñ la ragal, parce que yow dëkk bi yëpp dañuy wax ne yaa ngi ànd ak nguur gi.
Régime actuel. Nguur gi fi ne.
Kon donc yow fi gaa yële nekk, nekkoo fa ci beneen côté, maanaam même sax bu jokkoo, mais yow sa crédit fi mu toll nii boo ko liggéeyee. Mais nag dafa am leneen loo xam ne moo ci nekk, parce que bu fekkente ni bi tamit télé baa ngi doxal ni nga xam noonu la dox, rajo baa ngi kii, journal bay wëllax wëllax yi di dem, xam nga yooyu yëpp yeneen yeneen kii la yoo xamante ni paramètres yoo xamante ni bi yu doy waar la.
Waaw.
Fu mu wëllax jëm?
Comprendre Ah.
Fu mu wëllax wëllax jëm?
Loolu kenn xamul fu mu jëm. Ma ne ña ngay xalangu di dem gisoo fi ñu supp jalañ tey.
Journal bi soo lim titre. Gisoo lim titre tey. Dinañ fi.
Donc yooyu mooy mbir yi nga xamante ni bi moo ci nekk.
Mais est-ce que nag moo war a am kon ki courage u teel boppam këram?
Non, c'est que waaw, man de wax dëgg fa Yàlla, su ma doon moom am na loo xamante ni bi tey. Gis nga, dinaa la xamal leen àddina ci àddina son ba fa ji dafa daj lu ne ci nguur gële, te bi mu koy daj, ñee ressource bi ñu am pour mën a tenir, yow amoo ko, parce que ñële muur woon nañ cëlale bu baax a baax. Yow Ay difficulté kese kese nga doon jonkonteel ci nguur gi fi génn. Jaar nga ci ay difficulté yu baree bari. Tëj nañ la fi, def nañ la fi lu ne, nit ñi ragal la, nanguwuñ laa def la. Donc am na yu bari yoo xamante ni bii tey wax ko baaxut. Waaw, parce que man wax bi nga xamante ni bi moom la wax ni waru ko wax. Warta wax lii mu wax nii, man jàpp naa ni juum njuumte la quoi.
Boo ci amoon ay xalaat daal, du lu ñuy wax ci kaw.
Waaw, en tout cas bu fekkonte ni bi dama koy conseiller, dama koy wax ne ko yii daal lu mel nii moom jarta wax quoi. Maanaam am nga yeneen kii yoo xamante ni bi mën nga ko utiliser pour doxal li nga xamante ni bi moom nga war a doxal. Mais pareen saay, parce que à chaque fois su fekkente ni dañ ne bërët rek nga daal ne damay wàññi. Loolu aussi yooyu baaxul quoi.
Même day indi panique sax.
Waaw, loolu day indi panique quoi, day indi jaxasoo gu rëy a rëy ci ñi nga jiite.
Ndax sànq bi ñuy Saa mi ngi naan ma.
Waaw.
Ba saa du wàññi duñu wàññi. Xam nga dañuy yàgg nii rek, waaye boobu mi ngi naan baa duñu wàññi duñu wàññi. Ma ne ko bu ñu wàññee sax wàññi waaye la de.
Wàññi rek wàññi Suñ ko wàññi rek wàññi ñu de. Nga ji daal nañ ñu ko yokkal rek.
Xam nga àddina moom am na yu bari yoo xamante ni bii moom jaru ko quoi. Donc en tout cas daal, pareen saay moom yenn wax yi moom soxlawut a wax quoi.
Am na yooyu ci suuf la daal.
Waaw, yoo am na yoo xamante ni bii tey ci suuf la.
D'accord.
Waaw, parce que ñi nga xamante ni bii sax ñoom lañ jàpp ni ñoom ñoo nekk ci situation yenn yi, déggoo leen benn yoon ñu wax ne dañuy wàññi. Waxu guñu lu mel noonu quoi, parce que loolu dafa xaw a doy waar. Am na loo xamante ni bii soxla wut a wax sax, mais da nga koy jëf. Boo ca tollee nga xam ne lii mooy kii, da nga koy jëf d'abord ba pare. Mais boo ko waxee nii fi mu toll nii, indi nga panique, comprendre nga, mën ngaa romb fii ñu teg ay nen ak yooyu yëpp.
Kay yaa ko yóbbu
Ndax kenn du bëgg ku ko wàññi.
Ah waaw.
Waaw, xam nga soo toogoon fi daal ni dinaa wàññi.
Waaw.
Kenn ku nekk Assane day duggaat àll bi.
Sa dugg àll bi toj nen.
Saalum laa jëm moom kay saa kenn du ma wàññi moom.
Sotti saafara.
Daal lay kiyaale daaj la.
Moom kenn du ma wàññi, Saalum laa jëm.
Ah waaw, mi ngi noonu, wax nga dëgg. Ah kon loolu day mën naa indi kon ñu fas la.
Ah waaw, lu ne mën naa ne kay. Waaw, mën ngaa dem ba ñi nga war a wàññi doo leen wàññi, ñeneen ngay wàññi.
Wàññi wàññi.
Parce que annoncé nga ko, gars yi jóg nañ. Ah, gars yi day jóg de.
Ah, nañu bàyyi techniciens yi rek de moom. Techniciens yi dañuy ñaan ñu baleen fa.
Assane dégg nga ko.
Ah, xam nga yii yëpp.
Techniciens yi, cameraman yi, Yàlla xam na ko.
Bàyyil joxañ.
Non, dama leen di ñaanal billaahi, ñooñu moom bëgg naa ñu toog ndax ñoom xaw nañoo jaaxle quoi.
Waaw non ay jàmbaar lañ. Non, ay jàmbaar lañ.
Xaw nañoo jaaxle tey it, xam nga rek. Ñeneen ñi des sax moom mën nañoo lijjanti, mën nañoo dem si yeneen télé yi xari matt ak yooyu, mais techniciens yi mënuñoo dem fenn. Kon ñu ngi leen di ñaan daal mu baleen fa.
Assane, bàyyil ñi ñeneen ñi.
Non, bu ñu kii nañ wàññi si ponkal yi.
Ponkali comme Yan ponkal?
Ponkal yi mën nañoo lijjanti ci kuwaat. Ñëpp ponkal yi.
Comme kan?
Ponkal yi rek.
Ponkal mu ñu fi wàññi de, boo jeexu ndànk mën nga faa jaaree dem retraite.
Da nga dul amate ñu la soxla.
Tegaa ba yow naa ponkal yeeg affaire yi fi mu doon yi, xoolal affaire yi, carte gi nii la def.
Mamadou, tëjal
Léegi yëf yi.
Ah.
Yëf yi nii la def.
Ah.
Dafa wëlbati. Comprendre nga. Xam nga yëf yi.
Carte gi dëpp.
Yëf yi dafa doy waar. Maanaam tey jii gis nga boo xoolee ni làmb ji di demee nii.
Waaw.
Làmb ji gis nga. Xam nga léegi kii yaa ngi ñëw. Pourtant dañoo xool làmb ji rek, mais xoolal reporter yi.
Waaw.
Ñu reporter yu bari yi nga gisoon fi mu toll nii léegi daanaka signature contrat lañ leen yemale, waaye làmb ja dañ naan leen pousse leen gauche.
Mais ana Alaaji Ngagne Ndiaye ñoom?
Ah.
Alaaji Ngagne.
Waaw.
El kii boo fa am.
Dafa changé.
Léegi nag yooyu di am noonu mooy continuer ci yu bëree bëri. Parce que tamit yu bëree bëri dinañ dem kii.
Jërëjëf.